Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nabiyun azimun sharifun karimun, wa ala alihi wa ashaabihi wa zuriyatihi wa xulafaihi wa xaadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi tedd yi fi teew fii ci Touba, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di gërëm Sëriñ Touba radiallahu taala anhu ak njabootam yëpp, ak jawrin moom bu tedd ba muy Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall radiallahu taala anhuma, babul muridin. Ñu ngi leen di ziyaara, di jël nuyoo bi yëpp di ko sof ci kaddu kilifa bi nga xam ne moo daana léegi ay kaddu, muy Cheikh Mouhamadul Bachir Kane, te Yàlla dogal Sëriñ Mountakha teg ko ci département bu Guinguinéo, muy sunu wëllëre, ñuy ànd ak moom guddi ak bëccëg, di sof suñu kaddu ci kaddoom, ndax bu nu sayoon bu waxee ba noppi dañu ñun ñëpp dañuy daal di maase ànd loo doylu kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, ndax mënuñu wax kaddu yi ko raw. Waaye di jël nuyoo boobu yëpp nag di ko teg ci loxo suñu kilifa nga xam ne mooy taaral jotaay bi, ni ko sëriñ bi waxee, muy Cheikh Mouhamadul Xaasim Mbacke, di setu maam Xaas, di setu sëñ Afia bu Sëriñ Touba. Kon daanaka Sëriñ Touba teew na ci jotaay bi. Mu jëlal ñu nuyoo boobu yëpp teg ko ci loxo sëñ Basiru Touré. Li tubaab di tuddee répétition, maanaam olof di wax baamtu at baamtu, moom la ñuy def, ndax jëmm la joo xam ne ñun lañ koy ñaanal rek Yàlla mu gudd fan ak wér. Loolu lañ koy ñaanal, moom la ñu warloo ak moom, ndax li Yàlla waroon na def yëpp def na ko ba noppi. Ndax nit bu wéradee mbaa bu gàtt fan, li ngay bëgg mbaa nga du mën a du gaaw a sotti. Ñu ñëw nag ci bis boo xam ne bis bu rëy la, muy bis boo xam ne kilifa bu mag bu adduna bi yëpp xam, waxuma la Sénégal, mais adduna bi yëpp xam ko. Ba tey njàngaleem ñi ñaa ngi ci jàngee. Sëñ Abdou Lahad radiyallahu taala anhu, jàngale bi mu doon jàngale ba tey nit ñaa ngi koy jàngee. Ba bu ñu bëggee delloowaat nit ñi ci Sëriñ Touba, delloo goo xam ne delloo bu wér la, njàngaleem sëñ Abdou Lahad moom la ñuy indi. Kon yaakaar naa loolu rek doy na. Bu nit ñi yaakaaree ne mbokki murid yi ñi nga bëgg a jaar yoon boo xamee ne du noonu, dañuy delloo siwaat njàngaleem sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Lahad, teg ko mu nekk njàngale boo xam ne képp kuy jullit ak tarixa boo mën a bokk rafetlu nga ko, te boo ko dégloo dégg ko da ngay am yéene jëfe ji ko. Loolu day dellu ci li Sëriñ Tuba wax ne al ilmu la bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma diraya. Nee na mokkal ay alxuraan yëpp, waxuma ni taxul ngay boroom xam-xam, hadis yëpp mokkal ko taxul ngay boroom xam-xam, làkk yëpp nga dégg ko taxul ngay boroom xam-xam. Nee na boroom xam-xam day ànd ak leer gu ànd ak ragal Yàlla. Mokkal ay alxuraan yëpp, hadis yëpp nga mokkal ko, làkk yëpp ci àdduna nga peeg ko, aye bu ñu wax nga mën koo firi, man wax aye saar bi mu ne du xam-xam. Xam-xam leer la guy ànd ak ragal Yàlla. Boo yëkkati kaddu doo ko waaj, te boo daanelee kenn du ko mën a weddi, te jamono yi ngay wax ñi dañ lay déglu, te ñi lay déglu seen yéene mooy buñ fa jógee jëfe ji ko. Kooku mooy ilmu diraaya. Yàlla defaloon na ko sëñ Abdou Lahad, ba tax na muy mag di ndaw di góor ak jigéen, ba tey njàngaleem nit ñaa ngi ci jànge. Moo tax li boroom xam-xam bi wax ne la xarwa an yaj'ala al alam fil wahid, maanaam du kéemtaan, yéemewul Yàlla jël àdduna def ko ci benn nit. Loolu la Yàlla def ci sëñ Abdou Lahad. Mu am leneen loo xam ne aussi xëy na man bariwuma sax di wax ci suñuy kilifa, mais Yàlla du def li ñuy tuddee hasard, ndax baay bi ma jur daf ko fonkoon. Man Cees laa jóge ñëw ngir ngi neew. Baay bi ma juróon dafa xamoon sëñ Abdou Lahad, fonk ko. Photo bu mel nii néegam laa ko njëkk a gis, ba tey ma nga ca néegam ca Cees. Juma jàkkay murit bi nekk ci, moo ko nettali boppam, jàkkay murit bi nekk Thiès te sëñ Saliou Touré jiite ko jiite. Laata sëñ Saliou Touré di fa ne, ku ñuy wax sëñ Makhtar Gueye moo fa nekkoon. Ñun ñi ñëpp moo ñu tudd. Amoon ko rek sunu baay moo ko magoon, mais sama papa léppam daf ko féete woon ci Serigne Touba. Keroog bi ñuy jàkka ja njëkkee àgg, ñu yóbbu caabi ja, bokkoon na ci délégation bi àndoon na sëñ Makhtar, ñu dem jël caabi ja jébbal ko sëñ Abdou Lahad. Boobu sëñ Saliou nekk indeeguñu ko Thiès, ma ngi ca got ci àll dëkk boobu mu nekkoon ca gannaaw Thiès, booru nooto yooyu. Sëñ Abdou Lahad mii waroon na fa ñëw pour gane si ko. Boobu sama papa am na fa ay terrain, tabax ay birig, defar ay birig teg fa, waaye dafa daal di jël yëpp jox ko sëñ Saliou Touré, mu waajale ko ngan gi nga xamee ne sëñ Abdou Lahad waroon na ko fa gane si. Loolu yàgg na. Boobu man xalaatu moo ne dina ngir ngi ne xaw ma ko sax ba di fa ñëw. Loolu ëpp na ay 40 at ak nangam, ay 50 at ëpp na ko, parce que man léegi ngin gi new maa ngi fa benn atama tere ñeen am 40 at ci biir ngin gi new. Boobaak léegi nag maa ngi sëñ bi tàggoo ñu muy sëñ Basiru. Rakk bi topp ci man yi sama baay Serigne Touba la ko tuddee, man mu sëñ Abdou Khader. Kon léppam daf ko joxoon Serigne Touba. Nee na keroog bi ñu jëbee yóbbee caabi ji jébbal ko sëñ Abdou Lahad, sëñ Maxtaar dafa ne ko: "Sëriñ bi, damaa bëgg sëriñ bi Camara nga santal ñu ko, ñaanal ñu ko, ndax kenn mënu ko ci liggéey." Ah, dafa amul lépp lu ñu woote Thiès ba kenn ci Serigne Touba kenn ëppale ko fa. Moo tax képp kuy kilifa te dëkk Thiès ci yoonu Serigne Touba, ñëpp a xam kan mooy Alaaji Cheikh Sidil Maxtaar, ngir cofeel ak yëg-yëg bi nga xamee ne amoon na ko ci Serigne Touba. Moo tax sëñ Abdou Lahad nekkoon nag soppeem, mu bëggoon ko di ko dund. Moo tax kër ga ñëpp ay murit lañu, ay xaadir lañu ci cosaan, waaye ñëpp ay murit lañu. Sëñ bi xam na li may wax. Kër ga ñëpp ay murit lañu ci cosaan, xaadir lañu ci ay maam, waaye nag ñëpp dañoo am fu ñu jébbalu ci yoonu Serigne Touba, ci jarbaat yaag sët ya fa ne. Kon kóllëre boobu moo dox diggante ak sëñ Saliou Touré. Sorewuñu ay kër, benn lañu. Bañ ren ñaan bi ñu doon ñaanal sëriñ bi, sëñ Saliou Touré lañ ko darajaale woon. Doomam sëñ Cheikh moo fa nekkoon keroog. Tubaarikàlla, maa ngi nii portable nataal yëpp mi ngi ci biir ak kaddu yi mu yëkkati jëmee ko ci sëriñ bi. Kon nag bu ñu Yàlla defee ñu ñëw fii fekk si jëmm ji nga xam ne lu muy liggéey ci lislaam, fu ne amul vidéo cassette bi, télévision, portable booy ubbi lu ëpp fii ci tund ngir ngi ak li ko wër ci Sénégal, doo dégg, doo ci seetaan sëñ Basiru ci waxtaan boo xamee ne mi ngi koy waxtaanee ci Serigne Touba, wala mu di ko waxtaanee ci alquran, wala ci hadis, wala ci maamam. Te lépp lu mu la wax dana indi tegtal yi ak firnde yi ci alquran, ci hadis, ci xasaayit. Ba ci déglu naa waxtaanam ba ci yëre yi sëriñ bi sol, ci téere yi nga xam ne indi nañ ko. Kon nga xam ne ñu ngi koy déglu ak téere bi mu ko jëlee, li tax sëriñ bi di solo nii ak kaala, ne loolu ci sunna la bokk. Déglu naa ko, jàng ci lu baree bari bari. Kon dañ koy ñaanal Yàlla. Ah, jotaay bii ñu am ak moom tey, ñun ñëpp dañoo maase, ñun ñu jógee ngir gineew ànd ak sëñ Basiru di suñu kilifa, ak El Hadj Ibrahima Gueye di délégué de quartier ci Thiéréer, ak Mouhamadul Konté mi nga xam ne wëlëre sëñ Basiru, lu bari yaatal na ko ci liggéeyam, lu bari yokku na ko ci liggéeyam, ndax cofeel ak yëg-yëg bi mu am ci sëriñ bi. Moo tax bu bis bi jotee, ah, xat-xat yi bari woon ne sëñ bi amul woon jot. Man mi kazalika, Alaaji Ibrahima jàngalekat la, moo tax ñu xaw a naaje bàyyi ba 11h30 ñu soog a départ ñëw ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Bas bi, Basiru Touré mii. Bàyyam nag Alaaji Cheikh Touré, kenn du laam-laamee ak taalibeem ak mbiram, ndax nekkoon na kilifa boo xam ne teraanga buy teraanga jinne rek defal na ko njabootu Serigne Touba. Yamalewu koon rek sëñ Abdou Lahad, parce que noppa yi mag borom te nettali tamit bu baax du fi jóge. Innamal mar'u hadisun baadahu fa kun hadisan xasanan liman waa. Dund bi ñu dund ci àdduna, sëñ bi, bu fekkee am na njariñ, ndax yowmal xiyaam jotagul, àggagunu fa, kenn demagul ba ñëw wax ñu la fa ne. Mais dund bi ñuy dund, bu fekkee am na njariñ, mooy bàyyi fi nettali yu rafet. Dundu àddina, li kulli shay'in lahu natija wa natijatul insan baada mamatihi hadisul hasan. Lépp loo fi gis am na résultat ci àdduna. Résultat final nga xam ne fa la yem ci dundu doomu aadama mooy ginnaaw bu faatoo ba liggéey li muy liggéey, mooy ba bàyyi fi nettali yu rafet. Alaaji Cheikh Touré Place ba mu toogee woon ci biir Guinguinéo, jëmm ji moom la fa toogee, moo jiite woon yoonu murit yëpp. Bi Yàlla dogalee mu liggéey liggéeyam ba sunu borom wàcce ko, ah, Sëñ Muntaxa laata muy doon xalifa lañ jël kii jiital ko de. Du bi mu nekkee xalifa de, kii bi muy nekk xalifa sëriñ représentant wu sëñ Touba ci département boobu, sëñ Muntaxa nekkagul xalifa, daf ko cay fekk mu bokk ci kër ga. Way jur kii amoon ci moom yaakaar, jiital ko lu bari. Lépp lu Alaaji Cheikh Touré doon dox ci Guinguinéo, sëñ Basiru mii lay woo. Boo ñëwee rek fekk nga mu boof ci wetam, ah, comme ni mu toogee ci wetu sëñ Basiru, muy mu di ko dénk ay kàddu ni mu war a doxalee. Mu nekkoon mag mu baax, moo ma njëkk a indi Touba. Alaaji Cheikh Touré moo ma njëkk a indi Touba, boole maag benn wëlëteem bu ñuy wax dal soxo, dëkkoon Gàmbi, di taalibe soose, doon dalal ñëpp. Góor gi ñëpp la amoon, bambara, soose. Dama nag sama waajur bi ñu ma fi indee moo ma booleeg moom, ndax wëllëreem la, dañoo yàgg. Moom ma fa yóbbu, nuyu la mag moom, mu téye ma comme doom yi mu jur. Sëñ Cheikh waajur maam xaas, mais Yàlla moo def loolu. Maam xaas mi ngi nii, xam na ci dara. Bàyyam fi ma tegoon yàgg na ñëw depuis mu nekk daara ji, dama fekk ci wetu tànk papam. Ba juróom ñëw na ba Thiès, ndax mook sëñ Saliou Touré ñoo bokkoon daara. Mu ànd ak sëñ Saliou Touré ñu ñëw ba suñu kër. Keroog fa la ma fekk seet si sama papa, ndax kóllëre bi ñu am ak moom. Barke alxuraanul karim ak bis bii, Yàlla bu muy raw. Xam nga olof dafa ne du lett yëpp la ñuy firi, mais bis léeg-léeg mooy firi ay kaddu. Moo tax mosuma àgg ci lu mel nii, tey laa ci mos a àgg. Kon bis bi nekk na bis bu rëy ci ñun loolu. Waaw, ñu ngi koy sant nag sëriñ bi, di ko ñaanal Yàlla mu may ko gudd fan ak wér ak xéwal ak sutura ak teranga ak yërmande bi mu am ci jaam yi, Yàlla na Yàlla def ko ci moom. Waaw, di sant kilifa yi ñu àndal yëpp ak ñi ñu fi fekk ak mbokki Touba yëpp. Suñu xamoon seen tur, kenn ku ci ne danañ jaar ci turam. Waaye nag bu ñuy tuddee sëñ Basiru, tudd kilifa gi muy maam xaas, ah, kilifa bi ñuy àndal muy sëñ Basiru, ñett ñi bu ñu leen tuddee rek yaakaar naa doy na. Am na suñu njabootu bopp yu fi ne ci daara ji di jàng ngir gi néew sori na. Am na sama wëllëre Sidi Maxta, ah, mi ngi nii, ñoom ñi ñëpp yi samay kër la, samay rakk moo leen jur. Kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Maa ngi jéggalu, ngeen baal ñu àq bu baax a baax a baax. Sëñ Basiru mënu ñoo wax ci moom, bu ñu doon wax ci moom duñu fi jóge. Yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem jullit. Allahuma boo wax Yàlla na ko Yàlla nangu. Liggéey bi ngay liggéeyal sa maam, lii la Sëriñ Tuubaa soxla. Xam-xam boo ko amee da nga ko war a wone. Wone gi mooy di gindi ci nit ñi, ñi nga xamee ne dañoo réere Sëriñ Tuubaa, ah, nga fexe ba gindi leen ba ñu xam jëmm jooju mooy kan. Ndax Sëriñ Tuubaa léppam alquran la, sunna la. Yow yaa sa jàng wala sa leerlu wala sa gëstu moo dul àgg ba xam lépp lu mu digle fan la ko teg. Waaye sëriñ bi nag ma ngay leeral loolu, taalibe yi di ci gën a xam. Bu taxawee ci mimbar bi di def xutbaam, dina ko wax ci arab, wax ko làkk bi ñu ko déggee. Ba tax na jumaa ji mbooloo mi fay daje tey, la muy joxe ci xam-xam, dëkkuñu ak moom de, waaye ñu ngi koy suivre. La muy joxe ci xam-xam, nit ñi di ko jariñoo. Xam-xam bi xew bitim réew ak ci biir réew mi, loolu moo tax fépp fu mu ne allahu akbar, adduna bi yëpp topp ci ginnaawam. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko gën a soñu rek ci liggéey boobu mu gën koo continuer. Waaw, loolu daal moo doon suñuy kaddu. Ki doon waxtaan ak yéen seen mbokk taalibe sëñ Abdou Khadir Camara, ànd ak sëñ Basirou Kane, tubaarikàlla, di loxo ndey joram, di loxo càmmoñam, ak Alaaji Ibrahima Gueye di délégué de quartier ci Guinguinéo, ak Mouhamadan Konté di notable bu mag ci Guinguinéo. Lépp loo xam ne taxawee la ci yoonu Serigne Touba, moom la ci sëñ Jaw, sëñ Bas mii di yabal ba ci sëñ Modou Kara bi ñu dëkkal. Lépp lu ñuy dox ci yoonu Serigne Touba, moom Mouhamadan Konté moo ko fi dox, ba ci sëñ Abdou Baaxe di doomu sëñ Xaas, di woy jur ci maam Xaas mi, noonu la mel ak moom ngir ak taalibeem. Kon loolu it bu ñu délégation boobu yëpp daje, Yàlla boole kook sëñ Basiru mii mu coordonné ñëw gi yëpp, war nañ ko seede ci kanamu àdduna bi yëpp ba ñu xam ne taxawaayam ci taalibe gi ci kër gi lu wér la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu.